Lu gàtt te leer. Ci suba ba léegi yéen a ngi dégg Makoy xale bu jigéen bi, Mama Jeey xale bu jigéen bi. Ma bëgg a bàyyiloo xel nit ñi rek ne mbirum sàkku buñ ciy wax, nañuy sóoraale jigéen ji, nañuy sóoraale yeneen victime yi. Am na anam bu ñuy waxee rek dina lor ay victime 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 victime. Man bokkuma ci, man defuma ko, man den ma ko tuumaaloon, man gëmuma ko, du benn. Ba tey ci 2026 kii ñu toll, société sénégalaise màggagul ci lan mooy sàkku, ñoom xamuñ ko. Li seen xel mi nangu loolu mooy sàkku. Ñoom pour ñoom sàkku da nga war a yuuxu daw, den la war a gaañ. Jamono toll na foo xam ne nit ku wéradi nga laal ko dontu ne moom la neex danga ko sàkku, ndax yow mi am xel yaa tëddee ko amul xel. Ku fi tëddee dof den lay àtte àtte sàkku, ndax moom xamut ci lan la nekk. Xale bu ndaw bu xamul dara topp la na la ma seex sa awra, ma seex sa awra, nga jox ko ko te xale bi moo la ko laaj, danga ko sàkku, ndax moom conscient wul ci xam lu baax ak lu bon. Mais bu doon Sénégal da ngay dégg xale bi dafa wow bët, moo dem fekk Cheikh Ahmed toog, mu ne ko simil sa tubéy ji ma maccal la sa awra bi. Xale bi moo ko wax, dëgg la, xale bi moo ko def, mais yow bi nga ko nangoo rek la doon sàkku. Pour wan la suñu société ni mu delloo ginnaaw ci wàllu sàkku. Beneen bi ci tegu, doomu aadama mën nga koo sàkku fekk danga ko ragalloo, mu ragal, mu tiit. Nga sàkku ko ba pare mu nangu sàkku gi ànd ceeg yow te ba tey yaa ngi koy sàkku. Ci naka? Nga sàkku jigéen ba mu ñàkk ndawam, dafay tiit. Li muy njëkk a xalaat moom du doon gi mu doon victime, déedéet. Dafay xalaat nan la ko société bi di xoole, dafay xalaat moom lii mu wax nii, lii nii bu ko waxee yan daan moo mën a tegu ci kanam. Lii mooy sàkku. Donc kooku daf koy noppiwaale ci xelam, daf naan def neen ma ko ba pare, amatuma ndaw. Saa yoo ko woowatee daf koy nangoo def. Mais kan ci société bi moo mën a taxaw dimbale ñii? Kan moo mën a dimbale ñii? Sénégalais ngay ñëw wax ko na ko diw de victime la, mu ne la lum soloon, ñaata at la am, këram la wala kër waa ji, kër waa ji la, lu mu fa doon def. Sénégalais ngay ak Gàmbi ngay doon victime, dem ci police mu ne la union cagoote soto la. Man gis naa jigéen buñ ko def Gàmbi, ñu violé ko Sénégal bi ay 2 heures, mu dem ci police bi, ñu ne ko caga bu mel ni yow amul, xoolal lu li nga sol ni doomi jullit dina sol li. Policier bu Gàmbi moo wax xale bu jigéen bi caga nga ci soose, union cagoote soto la. Ñin suutoo mulatina ika ñin dung union cagoo mu ne lee naati jàng. Ndaw si dafa dawaat police bi di jooy daw ñibbi. Léegi moom violé neen ko, ñemewut a dem këram, mu ñëw wax ko police bi, mu ngi sol sipp bu gàtt, 3 heures du matin, police bi xas ko ci lu tax nga war a sol li, dafa mujj daw génnaat police ba dem. Kooku fu mu koy waxee? Moo tax ma bëgg ak lu mën a xew neen di sóoraale ne am na 1000 victimes yu mënta wax ngir ragal société bi xas leen, ragal société bi jàjj leen, ragal société bi bedd leen, day tax ñu noppi. Ñooñu noppi nag dañu war a wax. Dañu war a wax. Man Yàlla dogal na ma xaritoo ak jigéen ñi, ñu bëggal ma seen bopp, wóolu ma.
Di wax ak man lu bari. May wax ak ñoom lu bari. Jigéen ñooñu le, néew na jigéen bu subirul moleste wala rape, ñu fowee la wala ñu sàkku la. Léegi suñ jigéen ñooñu ñoom la ñuy takk jabar, nga am ci jabar di wax ak ñoom, mu tàng xol wala nga jege ko mu ne la man bugguma tëdd ak yow, nga foog ne daf la nobul, fekk du yow. Mu ngi dund loo xam ne moo tax ragal na góor, mais islaam a ko sëyloo, faaw mu sëy. Donc ndaw si doon wax ak Makoy, bu leen musa fàtte ñett. Li ci nekk mooy doomam bu mu jur ak ni doom foore dee na ci loxoom yi mu génn àddina. Ñaata nit ci ñun ay magi jëmm ñoo am suñuy yaay ñu nekkoon meer génn àddina ba tey mënuñoo fàtte suñu yaay, dañ leen di jooy guddi, di leen jooy bëccëg, di leen jooy ngoon. Kenn du mën a fàtte sa yaay. Doom moo gën a neex yaay. Bis boo amee doom ngay xam ne sa yaay lu mu neex neex, sa doom a dàq sa yaay. Kenn ku ci nekk sa doom ji nga jur moo la gënal sa yaay. Ak lu yaay neex neex. Gis nga doomam boobu génn àddina, mu nekk ci ay problème. Moment de faiblesse boobu mu nekk ci, bépp góor bu baax, bépp góor bu baax bu fa fekk jigéen doo ko tëddee dem. Danga koy yërëm, nga dimbale ko bu dee ko baax nga. Kon Makoy mi, Mohamed Dieye mi, lii mu def xale bu jigéen bi lu ñaaw la. Te ci politique la ko xamee, jox ko confiance ba invité am ca ba fanaan am. Jigéen ju la bañ ci France du la invité këram, toggal la nga fanaan fa. Boo fa jógee nag, sa der yàqu fa, sa jëfin moo fa ñaaw. Ñu waxante dëgg, yéen ñii nekk Europe, Amérique, góor goo invité sa kër pour mu fanaan mooy ne cofeel am na, mbëggeel am na, waaye yërmande ak considération am na. Moo tax nga nangu koo bàyyi sa kër mu fanaan fa. Bu fa góor gi fanaanee nag ba bër set mu dem, jàmm amul fa, góor gi la jikkoom bon. Lii mooy dëgg. Képp ku ko waxul da nga feebar. Lu ci des nag mooy yéen victime yépp laay wax. Bu leen kenn noppiloo, bu leen kenn ragalloo, bu leen kenn tiital, bu leen kenn xoqatal. Sa histoire boo ko waxee da ngay vidéo, bu la kenn gëmut, Yàlla xam na ne dëgg ngay wax, te nit ñu baax ñu am yërmande yépp dinañ la jàppale, dinañ la dimbale ba nga mën a fàtte sa mettit ak sa naqar. Bu leen kenn noppiloo. Képp ku la noppiloo am na ci lum toog moom. Kon daal, yal na Yàlla ma defal jigéen ji jàmm. Makoy nag, li ma la waxoon rek laa lay wax. Li des sa dund, jàmm dina la sori lool. Ndax danga bari ay victimes yu jooy ak naqarlu ba génn àddina. Mettit boobu ñu deeyee, Yàlla du la ci bàyyi. Te ci problème mu taat rek leen lay gis. Ci problème mu taat rek leen lay dégg. Ndax ay jigéen nga dajale leen, toroxal, humilier, gàcceel, ba pare toog ci TikTok bi di woote police morale. Nga mel ni yow ku baax nga, ku yiw nga, du mës a demee noonu. Gis nga, nit ñi dañuy bon di bëgg a baax, waaye yow yaa doon faux Kocc. Ba biñ la jàppee, Kocc ci boppam moo publier ne yow doo moom. Maanaam yow ni Kocc nga bëgg a mel. Kocc ci boppam moo publier woon Snap ne moom du yow, yow doo moom. Ñu jàpp la ba tey police scientifique bu Sénégal, sa ay ordinateur mu ngi fa, mënoo koo jëli ak sa téléphone. Mohamed Dieye, Sénégal gi nga juddoo, yaroo fa ba màggee fa, ku mës a ànd ak yow dugal nga ko ci problème. Duma la wax nag ne nekk fii di lim say victime, déedéet, am na ci ñoo xam ne ñu ngi sëy.
Am na ci ñoo xam ne passé na, mais jigéen ju la mës a jox confiance, lor nga ko, yàq nga ko. Léegi jëf jooju noonu yépp nga génn Sénégal, amoon deuxième chance ci sa àddina pour soppeeku. Kan moo la dalaloon Tenerife ca Espagne? Ndax kooku yéen a ngi wax ba tey? Lan moo la génnee Espagne? Police bu jigéen nga def lii Espagne. Waxoon naa la ko 2024, ñu ngi 2026, doo mës a dugg avion ne Cheikh Ahmed Cissé fenkat nga, maa ngi nii Madrid, wàcc naa par vol, du am ba àdduna tukki. Waxoon naa la ko, nga ne yaa ngi dem, ba tey demoo. Dugg vol rek wàcc Madrid, boo ko defee ma tëj suma compte bi. Nga ne maa ngi nii Madrid, doo fa dem ndax den lay chercher. Lu bon li nga nekkee woon Sénégal am ay victime, loolu nga ñëw def Espagne am fa victime, dem Allemagne am fa victime, tey ñu tuumaal la France, ñeenti tuuma ci ñeenti dëkk yu wute. Kenn mënu laa faral. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk mérito na deuxième chance ci vie wam. Ñun ñëpp. Waaye foo jaar fu ne tuuma taat topp la. Yaa ngi doon wax ne doo góor jigéen, déedéet, doo gentleman. Gis nga gentleman ci boppam du force ak jigéen. Ndam bi du nekk ma góor jigéen, góor jigéen nattu la. Képp ku ci nekk yàlla na la ci Yàlla génnee. Duma leen juger ndax man it dama bon. Dama ne mbir mi du duma góor jigéen, déedéet. Góor jigéen suwaa la rek, comme neex dem doon ko. Boo ko defee nag ci lislaam bàkkaar la. Wax bi du foofu. Wax bi mooy da nga nekkul gentleman. Moo tax ngay partager taatu jigéen, vidéo jigéen, vocalu jigéen, di jël ay victime di leen def jigéen, doo gentleman. Ci diggante Belgique, France, Hollande, foofu rek ngay daw ci oto. Te képp ku nekk Europe xam nga ne mun nga jóge Allemagne ba Luxembourg, jóge fa jaar Metz ba dugg Paris te kenn du la visiter ci papier, ndax Union européenne la. Man wàcc naa Charles de Gaulle, dugg ci train bi dem ba Auxerre, dugg biir Allemagne seeti Yacine Ba ak suma nijaay Alaaji Kebe, jóge fa demaat Luxembourg seeti Ababacar Seyid, taalibe Cheikh Mahi Cissé bi, jóge fa dugg ci biis bi ñëw Metz, ñëwaat France dem ñibbi. Xam naa bu baax place yooyu. Kenn du la taxawal ci papier. Diggante bi nit mën di véhiculer di dox soxlaam pendant 5 ans te kenn du la jàpp. Yàlla teral na ma, dem naa ci àddina fu bari. Place yi ma la wax ni nii laa ko doxee. Kenn musuma arrêté laaj ma ana sa passeport, ana sa visa, amul. Damay dugg di yéeg di wàcc. Jigéen ji dafa nekkoon moment de faiblesse. Nga fekk ko ci moment de faiblesse bi, mu yaakaar la, moo waral leb bi. Tey audio bi ngay teg, xam nga nan nga ko waroon a tegee? Da nga waroon a teg audio bi wane ne moom nga ko yónnee, ñu xool date bi ak heure bi kañ la woon, lu jiitu audio bi ak ginnaaw audio bi. Kenn ku ci nekk mën na préparer audio. Donc lii ndaw si tuumaal la nii, yow Mouhamed Dieye Makoy, ne danga ko doon sàkku, da nga ñëw këram tëddee ko, setuloo ci te doo ci mës a set. Te ba tey explication bi des na. Yow jigéen ji nag, bu dee yaa ngi may seetaan, yow laay wax. Enregistrement bi sa sœur bi waxoon ci My Best ne am na 7 minutes. Bu fekkee lu am la, Makoy am na fu mu jaar ak yow, ndax ñaar ñu tuumalante viol ba bloqué wante, ngeen débloqué wante, nga waxoon ne di nga joxe preuve, ba tey joxe woo ko. Ci diggante bi lan la la Makoy wax?
Lan moo tax ci diggante bi nga inquiété wu ci buñ taf sa photo, ba moom mu lay xeexal droit ne buñ taf sa photo? Ndax daf la wan ne boo tegee audio boobu dina teg lu ko gën a raw, am na lu mu am ci yow, lu mel ni sa vidéo wala leneen, ba tax nga daw? Loolu yow yaa koy xam. Mais na nga xam ne ñaar a mën a am. Nga ñeme li ngay wax, ñëw wax ko danga ko war a waxee mu jeex. Ñi lay gëm gëm la, ñi lay jàppale jàppale la, wala nga far noppi génn ci. Mais yow sa bopp munoo nekk victime ba pare am doxalin boo xam ne dafay louche ci sa côté. Yéen ñaar da ngeen blogante woon, ngay dem ci live yi. Ci diggante bi dem na ci Kaliphone, yow dem nga ci Kaliphone, dem nga ci Sara, ñëw na ci Sara, débloqué wante ngeen ba waxtaanaat. Yow ngay wër ne buñ la tegal sa photo, moom mu wër di la défendre, moom mu ne du teg feek yow tegoo. Ça veut dire que xam na ne audio bi am na, waaye boo dof dofloo ba teg audio bi, moom it am na lu mu am ci yow. Ngay sàmm sa der ba waxoo. Gis nga, genn wàlli day amul, da ngay day rek wala doo day. Jigéen lañu faral nag, victime lañu faral, mais sa doxalin mu ngi wane ne yaa ngi wàcc yoon. Y a des peurs et y a des accords. Lan nga nangutoo ak moom xaw ma ko, lan nga ragal xaw ma ko. Nit mën nga xam ne violé na la, nga am preuve yi, fekk mu am sa taat, nga ragal sa taat feeñ, nga noppee viol bi. Nit mën na la violé, nga xam ne daf la violé, am leneen lu ci xew, nga bañ sa photo dem ngir am lum la yàqal, nga noppee viol bi. Donc yow sa bopp, allure bi nga doon daw, da nga taxaw dawatoo. Ci diggante bi lan moo changé données yi? C'est juste une conseil. Ñeme la wax wax, ñemewuloo noppil, c'est pas forcé. Ñun suñu kaa régleel neen ko suñu bopp, waaye yow sa bos nag da nga ne der am ay mbir yu fi jaar. Boo ragalee dellu ginnaaw rek, da ngay mujj doon fenkat. Demal ca ña nga war a dem, wax leen la nga leen war a wax, ñu tàllal la nga expliquer, wax dëgg gi yem ci. Te sooy expliquer bul fen, lii dëgg yëpp wax ko. Di nga xam ne Sénégalais yi ak Gambien yi di déglu ak Mauritanien yi, kenn moomu leen. Gis nga ni ma taalee suma live, ñu ñëw seetaan. Bu Sara taalee dañuy dem, bu Rimus taalee dañuy dem, bu Kaliphone taalee dañuy, ñun dañu déglu rek. Mais bu ñu dégloo ñëpp nag, am nañu xel pour xalaat lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg. Man nag xamuma la, awma sa numéro. Su ma la déglu woon man, nga wax ma A ba Z, ma jël la ak sumay question, dinaa xam lu cay dëgg ak lu ci dul dëgg. Boo juumee dinaa la ne ndaw si, nga ne ma waa, ma ne la magam jëmm nga, yaa ko invité woon ngir yaakaar mënta nekk, muñal ta noppi, xam ne daanu nga, ndaanaan day daanu. Boo nekkee ci dëgg, dinaa ci taxaw ba àdduna xam sa dëgg, ndax am naa capacité feeñal dëgg man. Mais yurndu daw, yurndu daw, buñ la ne sàcckat nga, yaa ko def. Looy yurndu ak looy daw? Fu mu nekk yow sa voix am na ba pare, te sa photo dina génn. Sa photo moom dina génn tey ci ngoon gi, dina génn wala suba. Kon yow lan nga war a pertati? Ñi la xam déglu sa voix dinañu xam ne kii di wax kii nii la. Ñi xam sa voix dinañu xam ne kii nii yow la. Sa tur génn na, sa turu xarit génn na. Kon yow nëbbatoo, sa ay mbokk yëpp xam ne ne yow la. Ñun ñi la xamul kay ñoo la xamul, te même buñ gisee sa photo dañuy xam ne yaay borom photo bi, mais ba tey xamuñu la. Kon yow amatoo looy noppi, ndax genn wàllu ay aw ay mënta weesu ka nga dooroon dee na. Lii génn na ci réseau yi ba pare. Am nga choix nag, am nga choix. Choix bi mooy nga noppi, ñu jàppee la fenkat, wala nga xeex sa dëgg bañ xam ne yow leen tooñ. Loo ci def baax na, waaye lu mën a xew daal, jusqu'au preuve du contraire, ñun yow la ñu faral, yow la ñu àndal, ndax yaay jigéen, yaay victime, point. Man fii laa ne, yow laa faral, yow laa àndal, yaay jigéen, yaay victime. Kon lii moo doon li nga xam ne moom laa ci war a wax.
Suma ay nandite, ñu continuer suñu live. Képp ku ci am question ci.